Up guys, what's up everybody? Sama gars yi, bëgg naa leen ñëpp. Ah yeah, du yàgg, du yàgg, du yàgg, du yàgg, short vidéo lay doon quoi, you know what I'm saying? Jiban Fay ma nigga ak God yu ma nigga Aliou Ndaw sama chargé de com moom solal verre yi, xoolal photographe yi. Non mais tey gars yi dina ko ñaan ba ma sonn quoi. Aliou Ndaw, what's up ma nigga? Daoud from Belgium ak God yu di ko may ñëpp. Ah, tu vois, bon, tey ji li may wax mooy maanaam tey ji affaire Samba Alaar bi am ci diggante employeurs yi ak leurs employés quoi, tu vois. Man li ma mënul concevoir mooy maanaam tey ji nit di la liggéeyal, maanaam sa business nit di ko doxal, muy planton bi, kii raxas bureau yi Isainville, ñu maanaam daal ñii dañ ne sa société bépp la sonal yow boss bi. En retour kon nga fay leen ko, mais doo leen ko fay, mais ci àll bi la ñuy dégg bien fait yi ngay def quoi. Da ngay nekk ci société, ngay job di job di job Isainville, xaalis bu fa dugg yaa ko fay dugal, yaay sacrifice sa bopp Isainville, mais en retour patron bi du leen traité ni la war a traité quoi. Ba loolu day indi ay frustration quoi. Da gis patron boo xam ne tey jii day ñëw war a fay employé wala mu jox leen ay prime wala mu may leen ay dara, affaire noonu du leen ko jox. Employé bi toog këram dégg na patron bi may na fii 10 millions ak may na 5 millions fii, may na fii, mais loolu day tax employé bi du amati envie sax job quoi, tu vois, parce que loolu da koy frustré, loolu indi frustration quoi. Loolu mooy indi sax nit nekk ci boîte di sàcc boîte bi, wala loolu mooy indi sax nit di def benn laxisme ci job bi, parce que amatul dara lu ko amul motivation quoi, amatul motivation quoi, tu vois. Loolu mooy am quoi. Da ngay ñëw tey ji sa employé yi doo leen fay Isainville, di leen dagga dagga yu bëri seen salaire yi Isainville, amuñu yenn faveur yi. Bu ñu defee réclamation pour am yenn faveur yi nga bañ. Après bu Kouthia demee Grand Théâtre def benn affaire nga may ko 5 millions, su mbëri ñëwee nga may leen 2 millions Isainville, sa employé yi di frustré wu, te loolu du yoon quoi. Isainville li waaj naan jobal sa job balaa ngay cob sa cob Isainville, employé ñu lay dundal, ñooy tenir sa business. Dafa war a nekk kii quoi, ku nekk dafa war a gis sa bopp sa affaire quoi, win-win la war a doon quoi. Tey ji employé booy traité di ko ci affaire daan patron bi yàlla na fi yàgg la ñaanal, mais sa employé traité ko nu mu war a tey nu mu ni ko war a traité Isainville, mu lay dëgg yeneen ñi tout le temps naan kii dafa yaa la samba àllaar la, doo amati motivation, day am benn laxisme si boulot bi. Yooyu la gars yi def quoi, ñëw dem ay Grand Théâtre di battre ay comédien o ay mbër may leen 2 millions, tandis que yow sa kii sa mu pour bu ñu bëggee am sax 3000 bu ñu yokku doo da nga koy bañ. Loolu naayisul quoi. Sama affaire samba àllaar yooyu moo bëri Sénégal quoi. Ba léegi loolu moo demaat tamit si ay soirée yi, même soirée waa léegi gis ko xam tey ñëw day yéeg battre fa 200 000, te boo demee ko ñoom barke rasulaay am na benn doom benn bàjjanam bu ko ñaanoon 1000 francs du la ko may. Wala mu ameel bor jàmbur fayu ko, tu vois. Affaire samba àllar yi moo kii quoi, bu waali ngay fekk nga baatre ko baatre ko rek pour nit ñi gis la quoi, te sa bàjjan bu ne la may ma dim nga ka noo owaat ma bu na owee doo jël. Mais Sénégal ban Sénégal lañu ne sooy baatre doo romb benn taalibe nga baatre ko wala sa doomu bàjjan. Fii koo fa gis moom am xaalis, am na mbokk mu baado la à côté, am na mbokkam buy dee, il souffre, mais du ko xool, il préfère ñu may ko mbër yi Isainville o benn Balla Gaye wala benn Modou Lo xam ne tey sonn ñu nga may leen yokk seen amam Isainville, comme géej ngeen koy may ndox, bàyyi ñi xam ne si désert bi lañ ne amuñ sax oasis. Donc sama gars yi nañu bàyyi def quoi, ñu xoolaat bien-être yi Isainville, jéem a tey ji nit ki bu la liggéeyal soo bëggee mu kontaan ci yow da nga koy motiver. Motivation mooy lan? Mooy di ko neexal, di ko jox ay ndàmpaay, bu bëggee dara nga jox ko, bu da lay sawar a liggéeyal. Mais di la nit ki di nekkal la si naaj bi te nekkal ko ci kër gi, loolu baaxul quoi. Sama gars yi maa leen ko may ñëpp, di ko may ñoom Aliou Ndaw sama gars yi, sama verre yi de com moo ko def naam seen Josephine Lamine Mané zo na ngalax yi ñëw nag quoi, mooy loolu. Sinon rek man ma defar sama ngalaxu bopp ma di ko Sénégal yàlla na fi yàgg jàmm yàgg, te maanaam employeurs yi ngeen gestu grand employé yi quoi, parce que sonn nañ trop quoi. Li ñuy dund ñoom rek ñoo xam, te teewul dañuy ñëw liggéey si. Dañuy ko amel ku ñu amel 11 mois de salaire te toogul day continuer di liggéey, donc kooku bëgg na liggéey quoi. Ngeen gars yi ngeen jàpp. Incha Allah ma la coono loon, maa ngi ñëwaat léegi.